Kay kon doo ci xool mu yomb, da nga ciy jublu. Mooy débat bu am solo bu Omar ak Pape Sané ca Walfadjri doon waxtaanee. Waaye Pape Sané dafa dellu soit ci yeneen yu mu gën a xóotal, ndax bu ñu toppee li nga xam ni mooy haute cour de justice, mën nañoo dem ba sax woolu Macky Sall ci haute trahison. C'est possible, waaw. Te bu boobaa dana compliqué lool ci moom. Pape Sané jàpp ni bu boobaa dina xam ni loi dong mooy loi, ndax marocain yi dinañ ko delloo soit fii ngir ñu mën ko atte ci li nga xam ni teg na ko waa Sénégal. Ñu teewlu waxtaan bu am solo boobu dellu soit.
Mooy reddition des comptes, parce que depuis sànq ñi ngi wax ñaawteef yi nga xam ne régime Macky Sall def nañ ko fi, ñi ngi wax ci ay chiffres yu nga xam ne dañ ko maquillé, mais loolu lépp su amee, état su ñëwee war na def li nga xam ne mooy état des lieux, mais jëmale ci li nga xam ne mooy la reddition des comptes. Reddition des comptes bi nag, jamono ji xam naa ne bëgg nañ mu gën a bër, mais nag am na ay arrestation yu nga xam ne depuis ñu toog ñu ngi koy dégg, notamment ay ñoom Samuel Sarr, gis nañ ne arrêté nañ leen. Tey jii maa ngi gis ki nga xam ne mooy Abdoulaye Mouhamadou Guissé, jëm ci lu nga xam ne mooy Omar City, moom tamit am na ay plainte yu nga xam ne yu bëri topp na ko ba fi mu toll nii, moom tamit mi ngi ci loxol yoon.
Omar, reddition des comptes bi, faw mu am. Te gars yi, ci li ma ci jot a xam, sori nañ ci torop. Mais Omar, man yaakaar naa da ñoom sax nguur gi, buñ demee ba gis dégâts yi, dañoo ragal wax sénégalais yi dégâts yi nu mu toll.
Ah bon?
Non, moi je pense quoi. Ñoom biñ demee ba gis dégâts yi, yaakaar naa dañoo ragal jàkkaarloog sénégalais yi ne leen fii la réew mi toll. Omar, ce pays est sur une pente glissante, dangereuse, quelles que soient nag les garanties. Et vraiment, il faut le dire, le gouvernement fait des efforts, mu ngi def ay efforts nag pour essayer de contenir justement les dérives financières. Ñi ngi jéem a bloquer, ñi ngi jéem a fatt, ñi ngi jéem a prévenir, parce que en matière de finance, il faut tout le temps faire de la prévention. Ñi ngi góorgóorlu, mais Oumar, lii fii sa Marrakech baay.
Sa Marrakech.
En fait, tu sais, quand tu parles, peut-être les gens pensent qu'il y a un acharnement. C'est pas un acharnement, mais c'est le seul responsable. Man ñeneen ñi du ma bëgg sax di leen tudd. Man Macky Sall bu mu fi nekk fii tout puissant laa ko doon tudd di wax yi mu fi doon def. Bu fi nekkul nag, je suis encore plus à l'aise pour parler de lui. C'est le seul responsable, parce que Omar.
Coow topp na ko de.
Dama ne gis nga dëkk bi. Man dama ne est-ce que palais bi Diomaye nekk sax sa waay jaayu ko.
Ah bon?
Ah wo mais waaye yow nit ki nga xam ne doo bàyyi dara.
Tey xaalis boobu fu ñu koy dugal moom a jaaxal.
Gouvernance bi place de l'Indépendance, man dégg dafa mel ni kii.
Sàkkal nañ ko
dafa mel ni kii de, waaw. Mais ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Patrimoine bâti de l'État, gis nañ li fa xew.
Mais Omar, sans compter yi ma la wax nii, les surfacturations. Xoolal l'affaire de Ibrahim Kagna Sara, entrepreneur malien boobu ñu indi woon fii, jox ko projet de construction université Tamba ak université Matam, 104 xaw ma 140 milliards. Omar, ana xaalis boobu? Ana université? Dara. En fait, voici le système Macky Sall, c'est très simple. Day dem jëli benn bushmarké fële, jëli beneen xet fële, ñëw fii jox. C'est-à-dire ay gars yi nga xam ne seen dëkk ñoom, ay gars yi nga xam ne comme Ibrahima Kagna Sara bi ñemetul dugg Mali parce que ñu ngi ko fay topp sur le contrat d'armement bi nga xam ne daf ko négocier woon sous IBK. Ñemetul dugg dëkkam. Yow ka nga xam ne ñemetul dugg dëkkam, yow nga indi ko Sénégal di ko jox marché.
Def ko champion.
Def ko champion. Petit Boubé ñu koy topp dëkkam fële ca Niger, mandat d'arrêt. Yow nga indi ko fii Sénégal ne ko utal may gànnaay. Voici le système Macky Sall. Soo bëggee comprendre comment tous ces milliards là ont pu échapper à la vigilance du Sénégal.
Daal soxlul ku baax.
Bëggul ku baax.
Buggu ko. Ku baax moom, waaw, voilà, da nga koy créer ay problème. En fait, moi, ce que j'avais dit ici, te ba ma koy wax moom, ay nit ñi ngi taxawoon, mun nañ ko seede. Dama ne ko non, ma ko grand, mu ne ma, ma ne ko man je crois que ta conscience s'est suicidée quoi.
Non, ndaanaan nga nag ak li nga seq ak Macky yëpp, mais musoo daw ci combat bi. Ah, gars yi ñoo xamul rek, mais jantal père ndaanaan la. Non, dama xam ne Macky jege bi nga ko jegee te da nga koy wax dëgg, mooy Sénégal moo la ñor, sa poche ñoru la quoi.
Waaw, mais Umar, déedéet, yow mii ni nga may wax dëgg fii, yow li nga may wax dëgg fii, Feuz wala Diène, ni ñuy waxante dëgg fii. Mais est-ce que altéré na suñu relation? Tax na ma xeeb la, tax na ma, en fait on a besoin de ça. Xam nga Macky, quel que soit ce qui peut nous lier, mais am na li nga xam ne Sénégal daf ko jox, jox ma ko. Xam nga ndax yaa ngi comprendre.
Comprendre na bu baax a baax.
Voilà, dafa am la nga xam ne soo ko négocier ak moom rek, mooy que tu plantes un coup de poignard dans le dos des Sénégalais. Moom Sénégalais yi lépp dañ ko defal lépp, mu xëy ne non, Sénégalais yi, il va les réduire en esclaves. Waaw, non, effectivement, quand je l'ai dit, ba ma naan ko ta conscience s'est suicidée, c'est-à-dire yow boo demee day xalaat yenn yi, c'est parce que yow sa conscience moo suicidé, yow amatoo conscience. Waaw, et la preuve, ma ne ko woon fa ngay mujj mooy da ngay dem toog béréb bugg dugg Sénégal mu tëla dooral rek rey dafal lu la neex.
En tout cas mi ngi ci solitude bu métti parce que gars yi wan nañ ko ginnaaw ah.
Non, solitude bi commencé gul de. Xam nga fu mu ne nii mu ngi génn di dem Paris, di dem ay New York, di kii. Mu ngi génn, mais bés bu Bassirou Diomaye Faye woowee buuru Maroc, ne ko waajooju nag lenn moo mën a am, mu riigu toog sa dëkk, respecter les règles de l'exil wala nag.
Exil.
Ah, exil la nekk de.
Ah, Macky moo yóbbu boppam dem toog, su bëggee ñëw day ñëw de.
Ba ñu bëggee ñëw fan fii?
Ah.
Bon, kon ñu ngi lay xaar, mais c'est-à-dire gis nga moment, benn moment dana jot. Xoolal, xam nga fu mu ne ñu ngi ci projet gazoduc bii war a jóge Mauritanie, Sénégal, uti Maroc. Foofu ngay xamee ni que les États n'ont que des intérêts.
Absolument.
Bu ñu demee toog nag.
Kenn du leen ko yàq.
Ba mu ne teg egg si Sénégal war a dem Maroc nag, président Bassirou ne ko waa jooju laa soxla. Waa jooju noonu moom laa soxla. Ba ngay xam ni naar naar du mbokk.
Pape Sané, muy kàddu yu am solo. Bis bu Diomaye ne roi Mohammed VI waa jooju noonu laa soxla, waa jooju di promenade diggante Maroc, France, États-Unis, comme dafa def exil, na toog foofu. Bu fekkee mënta toog foofu, abal ma ko. Bu boobaa des na ko jébbal Sénégal. Te nag Macky Sall, li ñu ko mën a topp bari na. Njàngatum Pape Sané. Moustapha Mbaye moom itam dellu soit na ci possibilité.